Ñaari jëwriñ yi bokk ci gouvernement bu réewum Sénégal ñëwoon nañu Touba tey, muy ministre de l'Intérieur maître Sidiki Kaba ak ministre des Forces armées di Omar Youm. Ñoom ñoo ngi day nee ñu li ngeen doon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, dañ fee ñëwoon ginnaaw situation bi nga xam ne actuellement moo am ci réewum Sénégal, ci dàq gi nga xam ne dàq nañu ko élection yi. Ñëw nag ku tedd ki Cheikh Amadou Mountakha dalal leen ci teewaayu ki yor kàddoom di Cheikh Amadou Bachir. Ñu leeral ko nag situation bi nga xam ne jamono ji moo am ci réewum Sénégal, muy crise institutionnelle yi nga xam ne daal nee ñu moo am ci réew mi, ba waral kon président Macky Sall daal di dàq élection yi. Loolu yi kon nee ñu moo doonoon seen tànk ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñëw leeral sëriñ bi li waral président Macky Sall kon dàq élection yi. Xabaar buñ sukkandikoo ci ñaari jëwriñ yi bokk ci gouvernement bu réewum Sénégal ñëwoon nañu Touba tey, muy ministre de l'Intérieur maître Sidiki Kaba ak ministre des Forces armées di Omar Youm. Ñoom ñoo ngi day nee ñu li ngeen doon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, dañ fee ñëwoon ginnaaw situation bi nga xam ne actuellement moo am ci réewum Sénégal, ci dàq gi nga xam ne dàq nañu ko élection yi. Ñëw nag ku tedd ki Cheikh Amadou Mountakha dalal leen ci teewaayu ki yor kàddoom di Cheikh Amadou Bachir. Ñu leeral ko nag situation bi nga xam ne jamono ji moo am ci réewum Sénégal, muy crise institutionnelle yi nga xam ne daal nee ñu moo am ci réew mi, ba waral kon président Macky Sall daal di dàq élection yi. Loolu yi kon nee ñu moo doonoon seen tànk ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñëw leeral sëriñ bi li waral président Macky Sall kon dàq élection yi. Xabaar buñ sukkandikoo ci Sénégal yëpp. Ñaari jëwriñ yi bokk ci gouvernement bu réewum Sénégal ñëwoon nañu Touba tey, muy ministre de l'Intérieur maître Sidiki Kaba ak ministre des Forces armées di Omar Youm. Ñoom ñoo ngi day nee ñu li ngeen doon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, dañ fee ñëwoon ginnaaw situation bi nga xam ne actuellement moo am ci réewum Sénégal, ci dàq gi nga xam ne dàq nañu ko élection yi. Ñëw nag ku tedd ki Cheikh Amadou Mountakha dalal leen ci teewaayu ki yor kàddoom di Cheikh Amadou Bachir. Ñu leeral ko nag situation bi nga xam ne jamono ji moo am ci réewum Sénégal, muy crise institutionnelle yi nga xam ne daal nee ñu moo am ci réew mi, ba waral kon président Macky Sall daal di dàq élection yi. Loolu yi kon nee ñu moo doonoon seen tànk ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñëw leeral sëriñ bi li waral président Macky Sall kon dàq élection yi. Xabaar buñ sukkandikoo ci Sénégal yëpp.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.